شهر رمضان الذي
Guddik juróom-ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne gannaaw Fatiha tabbat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon, des na ko bindal tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp. Te dana mel ni it ku wàccee ab kaamil Alxuraan, te dees na ko bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te dees na digal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bisu penc. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci saytaane ak jafe-jafe yépp. Te bu bisu penc ba dees na ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàqloo. Te dees na ko ubbil juróom-ñetti buntu àjjana ya, bu ko ca neex mu dugg, te deesu ko xisaab. Yàlla nañu ko Yàlla defal.